Baay Nooru Ñas lay way, moo da xaw su diina ji tey.
Si ndigalal Cheikh Mouhamadou Mahi Ibrahima Niass, xalifatu saahibi faydatu Tijaani, xaadimu umma, si ndigalal Cheikh Ahmed Tidiane Aliou Cissé, imaamu akbar, waa daayira Ansaaru Din bu Caameen Sangap ñoo amaat mbégte di leen yegalaat gàmm bu ñuy amal at bu jot. Ren nag di sixième édition bi, ñu jàpp ko le samedi 29 janvier, incha Allah, di si woo mbokk jullit yépp, rawatina mbokk taalibe yi. Programme bi nag nii lay tëddee: suñu xëyee dinañ fa jàng Alxuraanu Karim, wàcce fa ay kaamil si njiitalu Baye Souleymane Thiam. Ginnaaw si ñu dellu sa dal ya, xéewalu, waajal conférence bu am solo bu ñuy amal ginnaaw tàkkusaan. Conférence boobu nag, ku koy taxawal di Cheikh Ahmed Dame Niang, Sénégambia. Ñu war a waxtaanee thème bii di lan mooy xidma ak kan la ñu war a xidmaal. Suñu si jógee dinañ delluwaat sa kër ya, reer, waajal guddi gi. Gàmmu gi nag, Baye Jim Thiam, Baye Babacar Konté ak Baye Ousmane Biteye, ñu gën ko xam si géwélu maam, ñooy taxawee sikar si. Ñu si invité Baye Mor Touré, di sikarkat bu mag bu ñëpp ràññee ak aqis. Guddi gàmmu gi dinañ fa amal tamit waxtaan boo xam ni table ronde lay doon, di dox si diggante Baye Abdou Thiam, Baye Abdou Touré, Baye Souleymane Thiam ak Cheikh Ahmed Dame Niang. Waaye programme bii nag, waa daayira Ansaarudin ànd seeg seen jiit di seen kilifa El Hadji Ousmane Touré, ñoo ngi ko dara jaale Pape Moussa Touré al Muxaddamul Kabir, di muxaddam boo xam ni royukaay la si mbooleem taalibe. Programme bii nag, waa daayira Ansaarudin ñoo ngi ciy woo képp ku dégg communiqué bi, tàmbalee ko si seen borom dëkk di Baye Modou Thiam ak imam ratib bii di Serigne Daara Cheikh Thiam. Ñu siy woo it Abdoulaye Gueye Altijaniya, di si woo borom dëkk Sangap Momad Fanta Touré ak imam ratib Mokhtar Touré. Di si woo waa commune bu Médina Sabax si seen jiitu sous-préfet di monsieur Ousmane Thiaw. Di si woo monsieur le maire Ousmane Gueye. Di si woo monsieur Cheikh Sadibou Ba, ñu gën ko xam si Dibos. Di si woo Ibrahima Niang, poste Kër Ayib. Di si woo it Ndey Sow. Di si woo waa daayira bi si njiitalu Maam Saxet Touré. Di si woo maire Goumba Gaye bu Ngaayeen Sabax ak waa département bu Nioro yépp, commune bu Médina Sabax ak waa commune bu Ngaayeen Sabax. Di si woo waa Amdalaay Caameen si njiitalu Baye Babacar Thiam. Di si woo waa Sanc Sangap si njiitalu Baye Moussa Ndiaye. Di si woo waa Bumbune si njiitalu Baye Keba Diouf. Di si woo waa Pakala si njiitalu Baye Jim Thiam. Di si woo waa Daaru Mbappu, waa Kër Serigne Xodja, waa Mbapp Looyeen, waa Pasingayeen, waa Taïf, waa Daaru Salaam, waa Cekkeen, waa Kër Jaane, waa Njabbo, waa Enumaan, waa Yongo, waa Postu Kër Ayib, waa Singayeen, waa Looyeen, waa Payama, waa Jéeri Kaw, waa Jagle, waa Jigimaar ak waa Dinguiraye. Di si woo waa Kër Cheikh Omar si njiitalu El Hadji Aïda. Di si woo it waa Kër Mor Kani ak képp ku dégg communiqué bi. Di si woo waa Poste Kër Ayib ak suñu baay di muxaddam muy Baye Abdou Thiam. Di si woo waa Sabax Ngayeen si njiitalu Ousseynou Ka. Di si woo waa Medina Fass si njiitalu Baye Keba Ndiaye. Di ko yëgal Omar Diaw ak waa Kër Modou yëpp. Bés boobu nag ñu si rendre hommage suñu ay way dawlu, di si ñaanal suñu papa Mor Diallo ak suñu mbokk taalibe Aliou Cissé, di ñaan it Yàlla yeesal yërmande si ñoom, di ñaan Yàlla yóbbu ñu si le 29 janvier, incha Allah, foofu sa Caameen Sangap, ànd seeg waa daayira Ansaaru Din. Di ñaan képp koo xam ni dégg na communiqué bi, nga xam ni mooy sa woote.
Faalewut alal, waxuma laak chef de gare yi àddina jey. Moom merut, moom seetut ku mer, bo meree mu rombu la wëy.